للقادر الباقي المريد مزازحا كل مريد إلى سوى المعلمين.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk yi jullit di mbokk taalibe yi, ñu leen nuyu baax di leen siyaar ak ñi nga xam ne ñooy teelu programme bi, ñi ngi leen di siyaar wér wér, macha Allah. Te yaakaar naa mu nekk li nga xam ne ndigal li xam ne sëñ xalifa général sëñ Muntaxa Mbàkke, sëñ Muntaxa mooy ndigal li xam ne moom la jox woon, mooy jàngum xasida ak alxuraan ak segaar ak salaatu ala nabi ak lépp lu baax. Sun borom tawfeexal ñu ban fekk ko tey jii. Kon ñu ñaan sun borom ñu fekk ay diiwaan yu bari, te yaakaar naa nag am nañ lu kawe suñ joor ni ko sëñ bi bëgg woon, lépp amee nañ ko ni kawe suñ joor. Kon nag di ñaanal, amul yenn lu ñu def lu dul ñaanal sëñ Muntaxa rek mu ñaan mu yàgg fi loolu loolu te ànd ak wér. Yaakaar naa moom lu dul doyul, waaye kon ñu koy dañ ko gën a ñaan rek. Am nañ contentement baax baax ci mboolem taalibe yi ni nga xam ne noonu la ñu taxawee bis bi ak ba ni mu jagee tey. Yaakaar naa ku gis lii xam ne lii moom Yàlla kese la, te da nga gis na xam ne lii moom mbirum sëñ bi dong moo ci laxasu, ndax it ànd na tawfeex bu wér a wér. Mboolem taalibe yi yëpp ñëw na ci ànd ci ak yar ak teggin ak li nga xam ne moom la ko sëñ bi digle woon yëpp, ñu ànd ak defee ko noonu. Kon loolu yaakaar naa ne amul lu dul sant leen bu baax a baax, di leen gërëm, di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi yëpp, kuréel yi fi teew it ci programme bi. Yaakaar naa ne ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom ñu fekk ay déwén yu ay at yu bëree bëri ci daraja borom daaru. Yaakaar naa ne moom tey képp kuy ab julit wala ngay ab murit, yaakaar naa ne dégg nga soo ko seet na. Koy nag yaakaar naa sant bu baax, di gërëm bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Bu ko def kon yaakaar naa ñu ànd ak dox ba ci biir mbokk yi, ànd ak jëwriñ yi waxtaan ñu gisee bis bi yoon noonu. Yaakaar naa loolu dina ci am solo trop. Mboolee ñi xam ne ñooy teelu Khelcom Net rek, yaakaar naa ne tey jii képp ku koy teelu da nga bëgg tey jii, ndax da nga gis nga image yu am solo yoo xam ne lii da nga xam ne sëñ bi dong nga ko tax a jóg, waaye Yàlla kese la. Wasalaamaaleykum. Kon bu ko defee ñu ànd ak gaa yi def micro ba ci kanam. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooleem ñi xam ne ñooy teelu Khelcom Net, ñu ngi leen jaajëfal ba wér a wér. Yaakaar naa ñu taxaw mais benn membre jëwriñ ci Mafaatihul Bichri bu HLM, mu ñu tudd Sidi Mokhtar. Yaakaar naa ne kon ñu posé ko question rek, laaj ko nu mu gisee bis bi tey ak taxawaay bi ci mbooloo taxaw yëpp. Kon sëñ bi daal ñu laaj ba xam noo gisee bis bi daal ak mbooloo mi ni ci taxawee ak yooyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk taalibe bi, ñu ngi leen siyaare bu baax, di leen nuyu bu baax, di leen ndokkeel ci bis bi. Waaw, tey wax bis bi di ci delloo sant rek, di ci delloo sant bu baax a baax, te ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaw, tey rafetlu taxawaay boobu bu baax a baax a baax a baax. Tubaarkàlla, maanaam image bi rek wane na ko, image bi rek wane na ko, macha Allah. Gis nañ taxawaay, organisation bi jaar na yoon, xasida yi tamit lépp mi ngi avancé. Ñoo ci daal, incha Allah.
Ba nga gisee mbooloo, ba nga ñëwee gis mbooloo mi ak niñ taxaw bi xam ne mën nañ taxaw, yaakaar ne boobu sa xel lan la dem, ndax it ku nekk gis na mbooloo mi ak ni am solo.
Waaw, taxawaay bi moom bi may jox benn, joxuma benn bu dul Màggal Tuubaa rek, ndax mbooloo mi moom mel na ni taxawaay bi am na solo lool. Saa boo gëstoo rek da nga gis loo xamante si daal da nga yéemu lool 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 lool. Taxawaay bi moom tubaarkàlla mat na, te toogaay tamit war ma jégg lépp loo xamante daal sëñ bi santaane woon na ko ci te ko ci doon digle rek. Gars yi ñoo ngi ci yoon bi bu baax, te ñaan Yàlla mu mottali.
Waaw, jërëjëf. Bu ko defee lan yan question ngay ñaaxaat mbokku taalibe yi xam ne ñoom ñoo fi ñëw fi ak yan loo leen digal daal mbokku taalibe yi xam ne ñoo fi ñëw fi ci taxaw ci bis bi?
Xanaa di leen ñaanal rek Yàlla saa borom gën leen a dooli wér, gën leen a dooli kàttan, gën leen a dooli mën-mën tamit. Tey ñaan tamit képp koo xamante ne andaale na fi benn tawat ak lu mu mën di doon rek, ak benn aajo bu mën di doon, Yàlla saa borom fajal ko ko. Te lépp loo xam ne ragal na ko, Yàlla saa borom dàqal ko ko bu baax a baax a baax. Tey ñaan tamit, ñaanal ñëpp jàmm daal, te di ko ñaan ci réew mi, ñaanal Mouhamadou Mountakha, Yàlla saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ñaanal mboolem jullit.
Baax na, jërëjëf sëñ Sidi Makhtar. Yaakaar naa ne moo nekkoon sëñ Sidi Makhtar Mbaye, yaakaar naa bokk ci membre yi Mafaatihul Bichri bu HLM. Yaakaar naa ñu doxaat ci beneen bokk, suñu beneen bokkaat laaj koy question ndax it am na solo, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di siyaare mbooleem ñi xam ne ñoo fi teew yëpp, ñu leen jaajëfal ak yaakaar naa ne tey ku gis bi nga xam ne am na tawfeex trop. Jox benn ma mbokku taalibe bokk ci Bichri bi nga xam ne ñoo doon jàng njàng mu neex bi léegi. Kon bu ko dee jëlee yow laaj kàddu ba xam noo gisee bis bi ak taxawaay bi nga xam ne mbokk yi taalibe bi moom la ci taxawee.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi nuyu mbokki taalib yëpp, di leen siyaar bu baax, di leen balaax, di am mbégte ak kontaan lool ci bis bi nga xam ne Sëriñ Muntaxa sàkku na ko ci mboolem taalib yëpp ñu taxawal ko ci Touba ak ci Sénégal rek, fépp rek, ak bitim réew ak li ci wër rek. Kon daal di ñaan rek lépp loo xam ne si jàng nañ ko fi ci ay xasida, mu néew ak mu bëri, yàlla na ko sëñ bi nangu. Di ñaanal tamit Sëriñ Muntaxa, yàlla suñu borom yàggal ko fi lool, may ko ak wér, ba naal yi nga xam ne naal na ko mu def ko ñu kawe njottam, ànd ko mboolem taalibe yi. Ndax yaakaar naa lu baax rek la ñu yéene, ndax lii moom bis gënu ko rëy, bis gënu ko rëy. Waaye am mbégte kontaan lool, ñëpp bëgg nañ, ñëpp bëgg nañ. Yàlla nañu sëñ bi nangul ci barke borom Tuubaa. Képp ku ne aajo fi indi rek, yàlla na ko sëñ bi faj ci barke borom Tuubaa. Jërëjëf.
Ba nga ginnaaw bi sëñ bi digalee ndigal, nga gis mbooloo mi ak ni ñu ci taxawee, lan naka la la def ba nga gisee mbooloo mi ak ni ñu ci taxawee, ni ci ak ni ñu ci doxalee?
Waaw, mbir mi de moom bettu ñu woon ni ci mbooloo mu taxawee, ndax sëñ bi da ko teel a waajal, wax ko mboolem taalibe bi ci ñun sëñ bi rek la nag su joxee ndigal rek, bu kàddum daanoo rek ñu commencé na. Moo tax mbooloo mi du ñu bett, wax dëgg yàlla. Waaye it am na solo daal, di ñaan yàlla suñu borom nangu lépp rek moo ci am solo. Wax dëgg yàlla lii rafet na lool, ñëpp bëgg nañ, ñëpp bëgg nañ. Yàlla suñu borom nangu lépp rek. Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf. Baax na, jërëjëf. Yaakaar naa moom moo ko ci mbokk Mafaatihul Bichri bi xam ne ñoo doon taxaw léegi ci njàngum xasida mu am solo mi. Kon yaakaar naa ñu ko jaajëfal baax, bu waaye ñu defaat ci beneen mbokk rek, laaj ko mbokk di sant baax mbokk mbooleem ñi xam ne ñoo ngi teewlu Khelcom Net. Yaakaar naa ñu jaajëfal baax. Asalaamaaleykum, ñu demaat ci beneen mbokk rek. Mbokk jullit, mbokk taalibe ñi xam ne ñooy teewlu xel li nga xam ne mooy Khelcom Net, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziare. Yaakaar naa boo ko defee tey ñu andi ñëw ci suñu mbokk soxna yi, ci benn membre Mafaatihul Bichri bu Touba Aliya, soxna Khady Lay. Yaakaar naa ne gis nañ taxawaay bi, ndigal li sëñ Muntaxa digal ak bi mu ko digal ni ci mboolem bi taalib yi ak ni ci doxee ak doxin wu kawe mi xam ne kawe na suñu jot mbokk bépp mbokk taalibe. Kon soxna Khady Lay daal, bis bi daal noo ko nan nga ko gisee ak bi nga gisee lan bi nga agsee lan la sa yaram yëg daal ci bis bi daal?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu, di leen jaare ñëpp. Bis bi wax dëgg fa yàlla, moo ko gisee kontaan ak mbégte mu rëy laa àndal. Wax dëgg yàlla, moo ko gisee kontaan ak mbégte mu rëy daal, xam ne sëriñ bi moom lu mu digle liñ ci am fas taalibe yi. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf soxna la, yaakaar naa ne kàddu yi mën na gàtt na, waaye am na solo trop, ndax it yaakaar nii rek lañ ko soxla woon. Tey lii mu taxaw ñu defal micro trottoir pour wër mbokki taalib yëpp, ñu wax ci seen xalaat, ndax it yaakaar naa bu ñu doon wax lan ngay soññi mbokki taalib yi daal, yan kàddu la, yan kàddu ngay soññi mbokki taalib yi?
Ci ñu gën a pasteefuwaat rek, gën a góorgóorluwaat ci liggéeyu Serigne Touba. Xam ne yoonu Serigne Touba tànku kanam rek la am, waaye amul tànku ginnaaw. Lu ñuy góorgóorlu ak lu ñu fas jom rek doyul, dañoo war a dolli. Luñ ci def tamit jarul ñu koy xeeb, ndax loo ci def rek sa bopp nga ko defal. Lépp loo ci def sa bopp nga ko defal, sa ëllëg nga ko defal. Te yoonu Serigne Touba moom yaakaar naa kenn mënu cee yokkat lépp rek. Let ñun dañoo war a pësteefuwaat, gën a takkuwaat, gën a góorgóorluwaat, liggéeyaat Serigne Touba, ndax moom rek moom lañ am en tant que
Baax na, jërëjëf soxna Khady, macha Allah, kàddu yi am na solo trop. Yaakaar naa bu ko defee kon ñu doxantuwaat dem ba ci yeneen mbokk yi soxna yi rek. Bu ko defee mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu li nga xam ne mooy Khelcom Net, ñu ngi leen jaajëfalaat bu baax a baax, macha Allah. Comme niñ ko defoon léegi ci sunu benn mbokk soxna rek, noonu lañ ko defaat ci beneen mbokk soxna bu bokk ci daara Mafaatihul Bichri, mu nekk président bu Mafaatihul Bichri, soxna Coumba Ndiaye. Macha Allah, gis nga taxawaay bi ak bis bi ni mu demee. Yaakaar naa ne wàccaay bi am na solo, waaye bis bi am na solo. Yan soññe ngay soññee mbokki taalib yi nga xam ne teew nañ ci bis bi daal? Yan loo leen soññ ak yan looy wax ak mbokki taalib yëpp yi lay seetaan ci Khelcom Net?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp, di leen ziar bu wér a wér a wér, di am contentement bu wér a wér a wér Mbégte boo xamante ne tàmbali te amuñ fu mu yem, wax dëgg Yàlla, ndax bis bi moom dañ ko yàgg def, wax dëgg Yàlla, te it defal nañ ci luñ ko waree. Di leen soññ nag bu baax, di leen soññ bu baax nag, wax dëgg Yàlla, ndax liggéey bi tànk liggéey Sëñ Tuubaa moom tànk kanam la moom la ko xay sama xarit waxee, amul tànk ginnaaw. Ñu ànd rek liggéey, ndax lii lu waaye def sëñ bi moo lay fay, sëñ bi moo lay comme sëñ bi moo lay fay, xeebuñu si dara nag, lu waaye mën indi, lu waaye mën def, te incha Allah am nañ yéene di ko def ay ati at. Di sant ñëpp, gis nañu waa daayira bi ñu si sonnee démb ba tey, démb macha Allah, wax dëgg Yàlla, en tant que président tey gis nañ ni taxawaay ñëpp, wax dëgg Yàlla, nga xam te ñun suñ bis bi lañu am, bisu xasaay bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant suñu jëwriñ yi ñëpp. Asalaamaaleykum.
Waaw, baax na, jërëjëf soxna Coumba Ndiaye, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbool ñi leen nuyu baax, di leen siyaara, ak ñi nga xam ne ñooy teew li nga xam ne mooy Khelcom Net, ñi ngi leen jaajëfalal baax. Yaakaar naa tey ji ñu comme niñ ko defoon ci yeneen mbokk rek, noonu ko defaat ci sunu mbokk yi nga xam ne ñooy Mawahibou Nafi. Ci tey yaakaar ñu taxawal li xam ne ki xam ne mooy président bu Mawahibou Nafi, sëñ Mame Gor. Yaakaar naa ne gis nga bis bi ak wàccaay bi ak ni ko mbokk taalibe bi wàccee ak wàccaay bi am solo bi, waaye bañ wàccee yaakaar naa ne kawe na njort bépp bépp jullit. Kon nag ñi yaakaar naa loo comme bis bi daal, nan nga gisee bis bi ak taxawaay bi ci xam ne mbokk taalibe bi moom la ci taxaw?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Seexul Xadiim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare baax, di leen baalu ak baax te di leen ko baal, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci cant goo xam ne ci sunu xool lañ ko dëkke ba ilaa yawmi diini. Ñoo ngi siyaare mboolem mbokki taalibe yi fi teew yëpp, di siyaare mboolem daayira yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp, di am mbégte ak kontante ci ndigal lii nga xam ne moom la sëriñ bi yëkkati woon, jottali ko ci mboolem ku di murit, waaye mboolem ku di jullit. Yàlla dogal mboolem daayira yi nga xam ne ñoom ñoo teew fii, duma lim, jarul ma di ko lim, ndax daayira yi fi teew yëpp xam ku nekk xam nañ ko. Kon ñu ngi sant, ndax it am nañ mbégte moo xam ne ak kontante boo xam ne ni nga xam ne noonu lañ ko yaakaare woon ak ni nga xam ne noonu lañ ko fooge woon, dafa mel ne sëriñ bi defal na ci ñu lu kawe suñ njort, ndax mbooloo mi niñ woote woon, mbooloo mi wuy si nañ ñu. Beneen bi ci topp mooy luñ xalaatoon ak xeeti loo xam ne jàppoon nañ ne jaadu na ci bis bi rek, loolu yëpp gis nañ ko fii ci mbooloo mi. Ba waral na sax am na yeneen xeet yoo xam ne doomu aadama yi ñu ngi koy jaayante ak di ko laaj ngir fas yéene indi ko ci barab bi. Kon mu mel ne am nañ mbégte, am nañ kontante bu baax a baax. Murit nag amul lu dul ndigal, kon mel na ne ndigal li kon ñun murit yi yëpp ñoo ngi ci. Kon Yàlla na suñu borom nangul na ko, te sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom moo ñu digal li, Yàlla na fi dund ay ati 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 at, yàgg ñoo woo ci ndigal lu mel ni ñu yàgg ko wuy si. Na ñëpp xam ne daal jëwrin yi nga xam ne ñoo teew fii, man Mame Gor Thiam ma topp ci seen ginnaaw, jëwrin yi jiitu ma topp ci seen ginnaaw, nañ xam ne am nañ mbégte, kontaan nañ lool, te fas yéene nañu ànd ak ñoom ci lu mel nii, te dootuñu jóg ci ànd ak ñoom ci lu mel nii ci barke Seexul Xadiim. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rafetlu nañ njàngum xasida mi, rafetlu nañ njàng alxuraan mi, berne yet gis nga soxna yi ñëpp ñoo ngi ci liggéey bi, kenn ku nekk yaa ngi daal di jàpp ne loo jàpp ne boo ko defee rek yëf yi sotti rek yaa nga ca. Kon ñoo ngi am cant, am ngërëm, ngërëm loolu nag ñu ngi koy jottali ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, baax na, jërëjëf sëñ Mame Gor. Yaakaar naa moo nekk jëwriñu Mawahibou Nafi. Kon yaakaar naa ne kàddu yi am na solo trop, comme ni mu ko waxee rek, yaakaar naa noonu ñu ko jaajëfal baax ci kàddu yi am solo yi, comme yaakaar ni ko defoon ci jëwriñu Mawahibou Nafi di njiit bi, yaakaar noonu ko defaat ci njiit ki xam ne moo jiite soxna yi Mawahibou Nafi, mu nekk soxna Ami Gueye. Yaakaar naa ne gis nga bis bi tey ak wàccaay bi am ni amee solo ak sëñ bi ni mu ko bi mu ko diglee mbor yi ni ñu ci taxawee, waaye yaakaar ba nga gis ba accès ci bis bi, yaakaar ne gis nga tey bis bi ni ñu ci doxee ak doxin wu am solo bi ak doxin wu nga xam ne ku yëpp koo gi da xam ne lii taalibe gu mat sëkk la. La yan kàddu ngay wax ak mboolem jullit yi xam ne ñoo fi teew, moo ak taalib yi xam ne ñoo fi teew ci bis bi daal, yan kàddu nga leen yëkkati pour soññi leen ak mboolem daara yi fi teew yëpp?
Salaamaaleykum, maa leen nuyu di leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, bisu xaside bi moom macha Allah, Bis bi moom liñ ci war a def yëpp ñu ngi ko siy def. Murit moom ndigal rek. Xam nga dañuy wax naan Serigne Touba boo ko dee liggéeyal, ñi nga wax naan da nga koy liggéeyal, mais liggéeyal sa bopp la. Ndaxte yow boo dee liggéeyal Serigne Touba, yow yaay fayeeku. Serigne Touba kenn dul fay, yow lay fay. Kon nag ñu yokkoo góorgóorlu rek, xam ne liggéey Serigne Touba moom amu tànk ginnaaw, tànki gannaaw rek la am. Macha Allah, bernde yi bari na, kii daal bari na moom, damaa mënewut a wax nag, loolu moo tax, waaye kontaan naa torop moom, macha Allah.
Waaw, baax na, jërëjëf. Yaakaar naa ku dégg kàddu yi rek dana xam ne kàddu yi xol bu sedd la, waaye ko da nga xam ne kàddu yi waxi positif la ko waxee. Yaakaar naa noonu rek la, ni mu ko waxee noonu la demee. Képp ku ci teewlu ci bis bi, yaakaar naa ne da nga xam ne lii Yàlla kese la. Kon yaakaar naa ne ni noonu lañ ko defee ci yeneen mbokk rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare. Yaakaar naa comme ni ñu ko defoon ci yeneen mbokk yi rek, noonu ñu ko defaat ci ni ñu ko defoon ci yeneen daayira, noonu ñu ko defaat ci daayira bi mu nekk Sirko. Ñu taxawaat ci beneen mbokk ci membre yi Sirko, moo sëñ Matar Diané. Yaakaar naa sëñ Matar, gis nga bis bi ak wàccaay bi, ni ko mbokk taalib bi ni ñu ko wàccee ak biñ ci agsi ak gis nga ni bis bi do amee. Ku gis, yaakaar naa ku ci tax agsi rek, yaakaar naa sa xol dina sedd. Tey da nga gis ne mbooleem daayira yi xam ne ñoo fi ñëw yëpp, positif ju mat sëkk lañ ci doxee, waaye dañoo volontaire ngir seen yitte yëpp def ko ngir bis bi yàgg. Yaakaar naa ne gis nga bis bi ak mbokk yi ni ci doxee. Kon lan nga, yan kàddu nga ci sànni ak yan looy ñaaxat mbokk jullit yëpp daal?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, sant yonente bi, sant Cheikhul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Lii lépp nag kenn donc ko waral muy Cheikhul Khadim. Ñun ay ndaw lañ bëgg am ngërëm Sëñ Tuubaa, moo tax ñu sàkku di def lu baax. Kon ndigal li bu mu jubee rek, dañoo dajal lu ñu am ak lu ñu amut lépp def ko ci bis bi. Di ñaan nag sëriñ mu mag bi, Sëriñ Muntaxa, suñu borom defal ko tawféex, defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Lii nag maanaam soññ la képp kuy ndaw, képp kuy ndaw li soññee la liggéey Sëñ Tuubaa. Sa ndaw moo nga ko jël defee ko leneen, waaye bis bu toll ni nga jël sa alal def si, daj la mbooloo mi togg ay bernde jox leen ñu barkeelu. Kooku ñun sëñ bi ñun ñii lay liggéeyal, ñun ndaw ñi, parce que ñun suñu baay ak suñu maam ñooñu ñu si bëri am nañ ngërëm Sëñ Tuubaa. Ñun ngërëm Sëñ Tuubaa lañ bëgg, moom lañ bëgg, ngërëm képp la ñuy sàkku, sàkku ñu leneen dul ngërëm, moom dong la ñuy gis sàkku. Sant nañ baax.
Baax na, jërëjëf. Kon ay yan kàddu ngay soññal mbokki taalibe bi ak ndigal li xam ne moom la sëñ bi joxe comme ci moytu tere ci mbas mi xam ne moo fi nekk ci jamono ji, yaakaar na xaw fi yàgg trop. Yan soññ daal nga ci soññ mbokki taalibe bi daal ngir ñu gën kaa mën a moytu?
Waaw, comme ni ko sëñ bi digalee rek, di takk masque, di maanaam di set da ciy baax, jël say masque di takk, yooyu da ci am. Ñun lépp lu ñuy def rek sëñ bi lañ koy royee, sëñ bi lu mu def loolu la ñuy def. Kon loolu ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Boo xoolee jënd nañ fee ñaari paquetu masque, mu ngi fële, daanaka ku ñëw dañ lay jox benn masque. Kon loolu ñu ngi ci soññ mbokk taaliba yëpp ak mbokk jullit yëpp, ñu bàyyi lool ci xel, xam ne mbas mi mu ngi fi. Li ñaan suñu borom bu ñu jógee ci bis bi rek, lépp loo xam ne balaa la di fi wàcc, suñu borom dàqal ñu ko ci daraja Cheikhul Khadim.
Baax na, jërëjëf. Yaa xam ne bi nga comme bi nga duggee ci ba nga duggee fii, yaa xam ne gis mbooloo mi, lan la sa xol yëg? Ndax yaa ko gis bis bi moom xam ne lii Yàlla kese la.
Waaw, maam Sëñ Tuubaa boo ko xamee te yàgg koo gës, lii du la jaaxal. Boo dee ab jullit képp, boo nekkul murid nekk ab jullit képp, mbooloo mi war laa jaaxal. Li ma waxoon, maanaam sëñ bi daa am lu ma waxoon ci démb ak tayam, lépp lu ñu ko doon sonal démb, tey ndamam la. Kon loolu boo ko xamee rek, mbooloo mi du la jaaxal. Te lii ñëw ci kanam moo gën a yéeme. Nañ jaar suñu borom def la ñu fekkee ko te tal ko ci daraja Cheikhul Khadim. Yéen tamit ñu ngi leen di sant bu baax, parce que bu nekk woon yéen, liggéey bi ñuy liggéey du feeñ. Comme li ngeen seen temps bi ngeen perte ñëw jël ko fii, Yàlla suñu borom fule ba ngeen am télévision yu mag a mag a mag a mag ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi la koy ñaanal, di ko ñaanal sa mbokk mi nga àndal, suñu borom yokku leen kattan, yokku leen doole ci barke borom Touba. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ lool.
Baax na, jërëjëf. Yaakaar naa ne comme mboole ñi nga xam ne ñoo taxaw teelu li nga xam ne mooy Khelcom Net, yaakaar naa ne fii rek la amee. Tey yaakaar naa gis nañ ci image yu am solo ak mbokki taalibe bi, taxawaay yu am solo yi nga xam ne moom ngi taxaw ak wax kàddu yoo xam ne benn kàddu rek mën na ne képp ku ko jëfe rek dañ ci gis njariñ yu bëree bëri.
Ci mbooleem taalibe yi ak seen doxalin ak seen pëseef yëpp loo xam ne wane na ko. Kon nag ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, di dara ci beneen mbokk. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen baax nuyu baax, di leen siyaare, di jaajëfal bu baax mbokk yi xam ne ñooy teewlu li nga xam ne mooy Khelcom Net. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax, macha Allah, ci bàyyi xel bi nga xam ne moom lañu bàyyi xel liggéey bi, di ñaan suñu borom lépp rek ñu dajante tawfeex suñu borom. Comme niñ ko defee ci yeneen mbokk yi taalibe yi rek ak yeneen mbokk yi daayira yi, ñu ngi defaat ci mbokk ki xam ne mooy président bu Mafaatihul Bichri bu Touba Aliya, Sëriñ Bara Kassé. Yaakaar na gis nga bis bi ak ndigal bi ko Sëriñ Muntaxa digalee ba digalee ak ba tey jii, mbo ñi xam ne ñooy taalibe yi, Pastef bi ñu ci doxee ak seen wàccuwaay bi nga xam ne niñ ci bàyyi xel seen ak ñi xam ne noonu ci defee seen yitte ba xam ne tey jii képp ku gis bis bi rek da nga xam ne lii yitte ju mat sëkk la, waaye bàyyi xel mbir mi. Yaakaar ne gis nga bis bi ak loo lan yan kàddu nga ci soññ, nga ci yëkkati ngir soññ mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew ak ñi nga xam ne ñoo teewuñ tey bàyyi xel li nga xam ne mooy liggéey bi.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñi ngi sant bu baax yéen ñi nga xamante ne yéen a yore site bi di Khelcom.net. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di sant sëriñ bu baax, ndaxte lii ku ne ku ko gis ku ne xam ne lu kawe njortu la, te foogoon nañ ne wax dëgg Yàlla lii du fi am, waaye gëm naa ne boo ko xoolee ñi fi jaar ñëpp mi ngi fi doog am. Kon nag nañu def di ñaanal suñu xalifa Sëriñ Muntaxa, suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Di sant daayira yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, lu ci demee ne Circule Jawaarix, Muwaay bu Naafix, Mafatihul Bichri Asalem ak Mafatihul Bichri Touba Aliya. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di wax ne liggéey bi kat wax dëgg Yàlla kawe na njort, ndax soxna yaa ngi durus, góor Yàlla yaa ngi durus, te lu ñu durus danañ ko noté, te buñ paree danañ ko yóbbu, danañ ko jébbal ki nga xamante ne moo joxe ndigal li di Sëriñ Muntaxa Bachir. Di sant baaxit ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañu ñoom ñëpp rek, di wax ne bis bi daal wax dëgg Yàlla lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal. Te gëm naa ne bis bii bis la boo xamante ne du bis boo xamante dañ koy fowee, ndaxte lu ci waay def suba la yokkute bi. Kon ñun ñëpp nañ mobilisé wu jàppale sëriñ bi ci ak bëggam, ndax sëñ bi bëgg lu dul xaside yi, waaye amutul lu dul xaside yi, ndax yaakaar naa ne ba muy lim xaside yi la njëkk a wax. Te li may faral di wax naan sëñ bi ba muy bind xaside yi kenn fekkewu, amul kenn ku ko ci maasal baa nga tombal. Kon bu Yàlla dogal ba Sëñ Muntaxa baax baax ak boppam ne nañ jàng xaside yi ñu ci jariñu, kon war nañoo santaat Yàlla. Kon nañ góorgóorluwaat bu baax a baax, di taxawlu foofu rek, di wax ne waañu wee xat-xat yee tax, waaye amoon nañ yéene dem ak yéen ba ci kanam. Kon xam naa dañuy taxawlu foofu rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, baax na, jërëjëf sëñ Bara. Yaakaar naa moo nekk jëwriñu Mafaatihul Bichri bu Touba Aliya. Yaakaar naa kàddu yi moom am na solo trop, te mën na ne kàddu yi pëseef la. Te comme ni mu ko waxee rek, yaakaar naa bis yi moom képp ku fi taxaw rek da nga gis ne lii yitte ju mat sëkk la. Waaye nag murid moom ndigal rek, te ndigal moom jëf bu mu agsee jëfe rek, ndax li ñuy wax naan ndigal moom caabi la rek, bu mu ëppee du tijji, waaye bu mu yéetee du tijji. Mboolee mbokk taalibe bi it boo xoolee kàddu bi yëpp mën nga ne benn la. Waaye ñu sant bu baax daayira yi xam ne ñoo fi teew yëpp, Circle Jawahir ak Mawaahibu Naafi, Mafaatihul Bichri Asale, Mafaatihul Bichri bu Aliya ak mboolem daayira yëpp daal, ñu ngi leen sant bu baax ci taxawaay. Macha Allah, am na solo. Yaakaar ne lii rek mooy ànd tey, lii rek mooy moom la sëñ bëgg, moo mbooloo yoo xam ne dañuy daje di saafu xante, di jàng xasida, di def lu baax, di berne ngir jëmmi sëñ bi donc. Te loolu yaakaar ne moo rek moom la sëñ bi sàkkoon te amee na ko. Kon nag ñuy sant bu baax, di ñaan suñu borom rek ñu fekk ay at yu bëri bëri ca daraja borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi teewlu Khelcom Net, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare. Macha Allah, di leen jaajëfal baax comme niñ ko defee ci yeneen mbokk soxna yi fi teew yëpp, yi fi aw yëpp ci kàddu yu am solo yi. Yaakaar naa ñu ñëw ci soxna, benn soxna bu nekk ci Mafaatihul Bichri bu Asalem, soxna Lotokat di mu nekk mu yor culture bu daara Mafaatihul Bichri bu Asalem, Touba Asalem. Macha Allah, soxna Loota, gis nga bis bi ak taxawaay bi xam ne moo taalibe bi moo lañ taxaw, yan kàddu nga ci yëkkati pour soññi mbokki taalibe yëpp daal?
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di jiital nuyoo bi Sëriñ Mountakha Bachir, suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér gi yaram.
Bis bi nag macha Allah, liñ ko doon séentu kawe na suñ njortu, niñ ko bëggee woon daal dafa mel ni kawe na suñu njort daal. Ñu ngi koy ñaan Yàlla ñu fekkee ko at yu bari ci barke Sëñ Fallu, yàgg koo teewee. Suñ borom liñ ci bëgg daal, kenn ku nekk li nga bëgg ci bis bi nga fas ko ci, suñ borom defal la ko xéewal gu baawaan, xéewal gu baawaan saawaan. Loolu daal lañu amoon ci li ñuy wax.
Macha Allah, kàddu yi am na solo, yaakaar naa gàtt na waaye njariñ dong la. Tey yaakaar naa lii mu mënutoon a ñàkk. Tey képp ku dégg rek da xam ne kàddu yi yéen la, waaye kàddu yi pas-pas moo ko lal. Kon ñi ngi leen di jaajëfal baax, di ñaan suñu borom ñu fekk ay at yu bëree bëri. Liñ ci ñaan ci ay liñ ci ñaan lépp, ku nekk liñ ci ñaan Yàlla na ko suñu borom def te fulool ñu ko, denc ñu ko foo xam ne dootuñ def lu ko yàq. Kon yaakaar naa ñi leen jaajëfal baax, ñi leen ci di leen santaat seen teewaay bi, tax gën nañ taxawaay bi ak ni ngeen joxe cër bis bi ak yitte ji. Ndax bi ñëwee ba léegi yaakaar naa gis nañ fi ngeen toog, ngeen toog di durus xasida yi, di jàng alxuraan, te loolu rek yaakaar naa loolu rek mooy yitte bis bi, moo tax sëñ bi woote bis bi. Kon nag ñi ngi leen sant baax, di leen gërëm. Yan soññi ngay soññi bokk taalibe yi?
Di soññ suñu mbokk taalibe yi ñu bokk ci daayira yi, liggéeyal Serigne Touba, ëllëg mu mën ñoo fay. Lu fi waay def boppam la ko defal, defalu ko kenn. Di xëcc sama mbokk soxna yi ñu bokk ci daayira bi, koñ boo nekk am na daayira, nga fexe see bindu di liggéeyal Serigne Touba, ëllëg mu mën la mu mën a bokk, nga mën a bokk ci ñi muy fay.
Baax na, jërëjëf. Yaakaar naa ne kàddu yi am na solo trop. Comme ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ne nit moom boo dafa lii dafa nekk loo xam ne dafa jëmmal bis muy mbokki taalibe yoo xam ne dañuy taxaw, raw nag ay soxna di jàng alxuraan, ay xasida, di durus ngir jëmmi sëñ bi kese rek tax. Loolu yaakaar naa ne amuñ seen fay, waaye suñu borom la leen bàyyee, moom mi am seen fay ak sëriñ bi mu fayal leen. Ndax yaakaar naa lii moom képp ko gis rek da nga xam ne lu tawfeex la, waaye lu kaw njort la. Kon yaakaar ñi jaajëfal baax képp ko xam ne jël na bi kàddu rek, ñu ngi koy jaajëfal baax, di ñaan suñu borom rek ñu fekk ay at yu bëri bëri ci daraja borom Touba.